عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyas, kullun, ñoom ñëpp, min as-saalihin, ñu ngi bokk ci nit ñu baax baax ñi. Kon fexeel ba baax yow. Wa Ismail wa Alyasa wa Yunusa wa Luuta wa kullan faddalna ala alalamin. Ba mu demee nag ba di tëj, daal di wax ne dalika hudallah, mbaax ak jub Yàlla moo koy baaxe ku ko neex. Dalika hudallah, loolee day njubug Yàlla la, yahdi bihi man yashaau min ibadihi, moom mooy baaxal ku ko neex ci jaamam yi. Daal di wax ne walaw ashraku, yonente yooyee buñ bokkaale woon Yàlla de, la xabita anhum maa kaanu yamaluun, seeni jëf yi baax yépp day màbb. Kon bokkaale ci boppam, nit ki war naa fexe ba xam ko, ndax day yàq jëf. Daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: ulaika alladina hada Allah, ñooñee Yàlla moo leen jubal, fa bi hudahu muqtadi, na nga roy ci seen jub googee, yow yonente bi alayhi salatu wasalaam. Kon Yàlla day nettali yonente yi: wadkur fi kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan. Muusa di da daan sellal ay jëfam, kon fexeel ba sellal say jëf. Wadkur fi kitaabi Ismail innahu kaana sadiqal wa'd. Ismail dafa dëggu woon, dafa doonoon koo xam dafa fonk rendez-vous, kon fexeel ba doon koo xam da ngay fonk li ngay dige. Wadkur fi kitaabi Idris innahu kaana siddiqan. Noonu la koy lima ba mu jeex. Alquran doo ko jàng alif laam mim ba naas, gis Yàlla fu muy taggee nit ci taaram, wala ci daa xeesoon, wala daa ñuuloon, wala daa amoon alal. Déedéet, Yàlla li muy tagg nit mooy jëfam ju baax ak jikkoom ju rafet. Xoolal Yusuf alayhi salaatu wasalaam, li muy taaru taaru taaru, alquran tudd mukk naan Yusuf de dafa taaru woon, daa rafetoon lool. Déedéet. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudii'u ajra al-muhsinin. Borom bi tabaraka wa taala ragal Yàlla la soxla ci nit. Moo tax ñu jël Cheikh Mahamadul Fadil def ci moom ay jàngat. Moom de, ni ko Alxaaji Mahamadul Mahmoud Ñang nettalee rahimahullah ci téeréem ba, moom de dafa bari woon yërmande lool, am ñeewen ci nit ñi, doon ko woyof, doon ko tabe, yaatu dënn lool, xajoo ñépp. Mënees naa jànge ci moom lépp: jaamu Yàlla ku bari, xam-xam, ragal Yàlla, kersa, yaatu, tabe. Waaye niñ jànge ci moom lenn mooy sopp Xaadimu Rasul, bëgg Sëñ Tuubaa. Bëgg Sëñ Tuubaa, lan moo tax ñu mën koo jànge ci Cheikh Mahamadul Fadil, wala ñu bëgg koo jànge ci Cheikh Mahamadul Fadil? Ñu mel ne man dañoo déggut lan mooy bëgg Sëñ Tuubaa, sopp Sëñ Tuubaa mooy lan. Cheikh Mahamadul Fadil moom rek, ku xam ku nekk doomu Sëriñ Tuubaa la, du sëtam, du jarbaatam, doom la, doom moo gën a jege. Dafa am bis Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu woo ko, moo Cheikh Massamba ak si moo Roqee Buso, ne leen: man de du ma bàyyi kenn, du ma mbokkum kenn. Kooku Cheikh Massamba ko moom. Du ma bàyyi kenn, kooku loolu Cheikh Mouhamadou Fadil moo ko moom. Du ma nijaay kenn, kooku si moo Roqee Buso ko moom. Daal di wax ne: yow sama ndoom, fala sax foofu la, foofu sax la tàmbalee. Nit ñi wax gin lay wax naan kilifa gi, sang bi, bu mu la nax de mukk ci àddina. Nee na kilifa yi gën ci kilifa yi mooy li nga fàggul sa bopp, waaye bul sukkandiku ci say baay, sama baay moo defoon nangam, wala sama maam moo defoon nangam. Déedéet, fexeel ba gëm sa bopp, fexeel ba yëg ne sa maam lim def, fexeel ba def lu mel noonu. Waaye toog naan sama baay moo defoon nangam, sama maam moo defoon nangam, loolu doxut de.
Mu ne ko nag na ngeen fexe ba sóobu yoon wi nga xam ne moom la leen Yàlla tànn. Ku sóobu yoon woowu nag, kooku mooy sama doom dëkk, mooy sama mbokk, di sama jarbaat. Kon fexe ba nekk ci yoonu Yàlla li Yàlla rëdd, yebal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ko ngir mu leeral ko. Ku jël yoon woowu, yow yaa ngi bokk ci Xaadimu Rasuul. Waaye bëgg naa Sëriñ Tuubaa, sopp naa ko, te jéemoo jaar ni mu doon jàngale fa mu nekkoon moom, da ngay nax sa bopp rek. Waaye yaa ak sëriñ bi bokku leen dara. Loolu la Sëriñ Tuubaa gëm loo Cheikh Mahamadul Fadil. Bu nga gëm loo loolu nag, ci la xamee ne nekkate ak taalibe moo am solo. Taalibe mooy lan? Mooy bëgg Yàlla, fexe ba xam li Yàlla wax ak yonenteem, nekk ca. Loolu moo di taalibe. Moo tax damay wax ne ñi nga xam ne ñoom la mbooloo topp, ñu leen di déglu, dañuy leeral lan moo di taalibe. Ndax taalibe mooy ñëw rek summi sa mbaxana joxe addiya, su ko defee boo noppee nga daal di dem nekk ci loola neex? Ndax loolu moo di taalibe? Sëriñ bi leeralal taalibe bi lan moo di taalibe, mooy nekkal ci ndigal yi, bàyyi tere yi. Cheikh Mahamadul Fadil ba mu xamee loolu nag, ci la jël njureelam jaay ko, jënd ko taalibe. Yaa ayyuha cheikhu nafisu lmurtaja, yaa fatixan ma qablu kaana murtaja, bi'tu bunuwati bil irada lakum likay axda bi xarqi aada. Yow kilifa gi, yow ku gànjaru ki, Xaadimu Rasul lay waxal, yow mi nga xam ne yow leen yaakaar, yow mi nga xam ne yaa ubbi woon, yaa ubbi lépp lu tëje woon, jaay naa sama njureel jënde ko taalibe. Gannaaw bi nga ko jëndee ci man nag, njëg gi maa ko moom, njëg gi jël naa ko defal ko addiya. Xoolal gi sopp Xaadimu Rasul. Nee na mi ngi waxat, nee na bëgg Xaadimu Rasul day dem na ba not ma, léeg-léeg damay xeex ak moom, léeg-léeg ma daaneel ko, léeg-léeg mu daaneel ko. Xaadimu Rasul sopp ko, bëgg Xaadimu Rasul, nee na tax na bëggatuma leneen. Li Sëriñ Tuubaa waxoon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bëgg Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day far na ci man bëgg leneen lu dul moom. Nee na bëgg Xaadimu Rasul day tax na bëggatuma leneen. Léeg-léeg damay not, léeg-léeg ma not ko, damay xeex ak moom léeg-léeg, dem ba àgg di wax naan gis naa ne bëgg Xaadimu Rasul day farata la, maanaam bëgg ko bay jooy tuur rongoñ ngir sopp Xaadimu Rasul farata la. Waaye nag war ngaa fexe ba xam nag lan moo tax mu bëgg ko, moom Xaadim, moom Cheikh Mamadou Fadal, lan moo tax mu bëgg Xaadimu Rasul. Dafa gis ci moom Yàlla. Kon ab sëriñ ci boppam bu ko bëgg ngir lan? Dafa bari mbooloo wala dafa am àddina. Xoolal ci moom Yàlla, boo gisee ci moom Yàlla rek topp. Moo tax bi ñuy denc Xaadimu Rasul radiyallahu anhu, bi ñu koy jébbal boromam ba waxtu julli jot, Sëriñ Mbàkke Buso radiyallahu anhu, su mu juumut, daal di wax ne moom de dana woon lépp lu mu koy defal, bu waxtu julli jotee na nga ko bàyyi dem julli ci. Looy jàngee foofu? Nekkata Xaadimu Rasul kat Yàlla la wonoon mag ñi, mag ñi àndaloon moom, wonu leen boppam. Kon sëriñ bi ci boppam na won taalibe yi borom bi tabaaraka wa taala, bu mu leen won boppam. Moo tax bëgg Sëriñ Tuubaa ci boppam, nit ki war naa fexe ba xam mooy lan, fexe ba xam bëggu sëriñ bi nekk ca. Du rek nu tudd sëriñ bi nga yuuxu ci kaw wala di def leneen, déedéet. Fexeel ba xam li sëriñ bi bëggoon nga nekk ca, lim bañoon nga génn ca. Loolu mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Waaye nag bu ñu demee ba toll ci jamono joo xam ne ki nga xam ne da nga koy tudd di tudd Sëriñ Tuubaa, moo xam taalibeem la wala sëtam wala koo xam ne ci Sëriñ Tuubaa la bokk, ñu dem Ba gis ne muy nekk ci leneen lu bokkut ak li sëriñ bi nekkoon, war nañoo tiitaat ci suñu bopp. Ku ñu tudd du tudd Sëriñ Tuubaa mooy maamam, wala moo jur nangamam, moo jur yaayam, wala moo jur baayam, wala moo jur lu bokk ci moom. Bu dee jigéen mi ngi ci loo xam ne neexul sëriñ bi, bu dee meesu moo ko fi dàq, bu dee soppi mbindum Yàlla moom moo ko fi dàq, bu dee yàq alal ci xew moo ko fi dàq. Boo limee du jeex. Yàlla xam na ne màgget yi ñuy def, boo seetloo màgget yi tey, am na ci bâche yoo xam ne boo fi duggee yow da lay leer ne Sëriñ Tuubaa bu ñëwoon aw yatam lay indaale génne la ñoom ñëpp, ndax lim daal tere ñi ngi koy def ci biir bâche. Loolu moo ci gën a doy waar, jaxasoo góor ak jigéen. Léeg-léeg jàngkat bi di jàng, góor ñi di wër bâche bi, jigéen ñi topp ca. Loolu neex na Sëriñ Tuubaa. Te ba noppi ñu ne xasida Sëriñ Tuubaa la ñuy jàng. Da lay leer na yow mi toog di seetaan, sëriñ bu ñëwoon aw yatam lay indaale wala kuur dàqale ñoom ñëpp. Jigéen ña boo duggee ci bâche bi moom daanaka jërut ngay taal lamp, ndax ñoom ñëpp dañuy xonq. Ku la ci gën a dàq soppi mbindum Yàlla nga ne kii. Li ñuy teg ci seen kaw bopp ruus naa ko wax ci kaw mimbar. Li ñuy teg ci seen kaw bopp ñoom jigéen ñi, ku la ci dàq nga ne kii. Dalay leer bu Sëriñ Tuubaa duggoon ci bâche bi, ñoom ñëpp dañuy jël seen musuur muur. Kon ñoom xam nañ ne loolu baaxut. Nañ waxante dëgg rek, am na loo xam ne neexu sëriñ bi. Te li gën a ruslu, gën a doon gàcc, koo xam ne nee na ci sëriñ bi la bokk, benn li sëriñ bi sant loola sant, wala sax ci moom la bokk, moo xam daa bokk ci moom côté yaay wala côté baay, ak lu mu ci mën a bokkee rek, wala maamam daa bokk ak sëriñ bi, ak lu mu ci mën a bokkee, ñu koy tudd di tudd sëriñ bi muy nekk ci mbirum àddina, loolu gàcce la. Yow mi bokk ci sëriñ bi sax da ngay rus, Yàlla xam na ko. Léeg-léeg ñun ñooy xas lu sëriñ bi. Boo waxee naan Yàlla nee na tawxiid sunna, ñu ne diw léegi ci kuréel sàngam la bokk, kon Sëriñ Tuubaa daa nekkutoon ci alquran sunna, kon sëriñ bi ci leneen lay nekkoon. Léeg-léeg ñu ñooy yàq deru sëriñ bi. Kon murid bi ci boppam ak soppam Sëriñ Tuubaa fi mu koy feeñalee mooy nekk ci ndigal Sëriñ Tuubaa yi, bàyyi tere yi ak ku mën di doon nag. Cheikh Mahamadul Fadil loolu la xamoon nag. Xam ngi mu xam loolu, xam ne sëriñ bii kat sopp ko du rek moo ma jur, waaye nag faw nga nekk ci li mu bëggoon. Sëriñ Cheikh Mahamadul Fadil dafa dégg Sëriñ Tuubaa, du ko dégg, xam ne lii mooy bëgg sëriñ bi, ragal Yàlla ak jaamu Yàlla, xam-xam ak jëfe ko, loolu mooy bëgg Sëriñ Tuubaa. Waaye du nag mooy sama baay, loolu la xam. Moo tax nag moo xam ne bëgg Sëriñ Tuubaa kat nekkate mooy loolu, jéem a nekk ci lim bëgg, bàyyi lim tere. Cheikh Mahamadul Fadal bëgg na Sëriñ Tuubaa lool, sopp ko lool, dem ba wax ne jooy ngir bëgg Sëriñ Tuubaa farata la, waaye nag ak a teg Yàlla ci palaasam, boolewut ak Yàlla dara. Loolu nag mooy dégg moom, loolu mooy xam-xam. Jëlal Yàlla teg ko ci palaasam, jël yonent bi teg ko ci palaasam, jëlal sëriñ bi teg ko ci palaasam, bu leen jaxase. Bul jël Sëriñ Tuubaa mukk def ko Yàlla. Moo tax xasidaam gi moom lay tëje. Bëgg na Sëriñ Tuubaa lool, sopp ko lool, waaye nag xam na ne boroomam moom kenn la. Ak murit noonu lay def, joxal Yàlla xàqam, bañ ko boole kenn. Bis boo taxawoon ci kanam Sëriñ Tuubaa naan Yàlla nga, dana tàng lool. Ndax moom boo demee ca Matlabul Fawzayni, wal tusbitan xubbaka fi fuaadi.
Wa xubba xayril xalqi fi tamaadi wal tuthbitan xubbaka fi fuaadi. Yàlla, sama xol bi saxal ci sopp la. Yow nga jël ko naan Yàlla nga, yaa koy tooñ, bal sax da ngaa weddi seen Tuubaa, ndax moom lim saxal mooy Yàlla kenn la. Yow nga ñëw wax contraire. Moo tax Cheikh Mouhamadul Fadel mi ngi tuub jëm ci boromam tabaraka wa taala. Kon nag gannaaw Serigne Fallou mooy tuub dellu ci boromam ak ni mu doonee nitu Yàlla, ni mu jege Yàlla, kon rawatina keneen. Kon inni ila arrahmani du mataab min kulli ma yufdi ila al itaab. Maa ngi tuub jëm ci borom tabaraka wa taala ci lépp luy xëcc nit ki jëm ko ci lépp luñ koy yedd. Subhanahu min gaafiri dunubi akrim bihi min saatiri uyub. Maa ngi màggal Yàlla di ko sellal, moom mi nga xam ne mooy jéggal samay rëcc-rëcc, ak a baax moom Yàlla te mën a suturaal samay ayib. Maa ngi tuub jëme ci borom tabaraka wa taala, tuub sell nag, ndax kat li may def ci ay ñaawteef, moom moo ma koy suturaal. Daal di jël ay turu Yàlla di ko wooye Yàlla: Ghaffar, yaa Jamil, yaa Wahhab, lighfir wajmil waqfi ma nahab. Yow mi mën a jéggale, yow ku taaru ki, yow mi nga xam ne yaay maye, Yàlla jéggal ma samay rëcc-rëcc. Allahu akbar. Nitu Yàlla, ku jege Yàlla, xam Yàlla, di jéggulu Yàlla, rawatina keneen. Kon booy ñaan Yàlla, jëlal ay turam di ko ci wooye, rawatina xayyul qayyum, laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, di ko woo. Fattaax, anta al a'zamu shahid, allahu akbar, wa innaka arrahim. Xoolal turu Yàlla yi muy jëfandikoo: wa innaka arrahim, yaa bari yërmande, wal majid. Rabbi bi xurmati alxadimi ahmada ligfir dunubi wa xaali ahmada. Yàlla, maa ngi la ñaan ci xurmatul xaadim rasul, Yàlla jéggal ma samay rëcc-rëcc. Yàlla, maa ngi sàkku say njëggal ngir samay rëcc-rëcc yi bari na lool. Lakal wujud. Allahu akbar. Mi ngi tagg borom. Yow mi nga xam ne yaay borom di fi des, di boroomu nguur, di boroomu kàttan, lii jot bi tawfiqin ma al gufraan. Yàlla defal ma tawfiq ànd ak njëggal. Lii Cheikh Mahamadou Fadil moo ko def diggante ma boromam. Nitu Yàlla, xam Yàlla, bëgg Sëriñ Tuubaa lool, jege Yàlla, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla def ko, muy toroxlu ci kanamu boromam di ko jégalu. Kon rawatina keneen. Kon yal Yàlla boole jéggal ñëpp, yal Yàlla boole jéggal ñëpp te nangul nu defal.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.